Ma posé question, ngeen honnête te tontu ma ci. Wax leen ma ci sunna wala ci Alquranul Karim, fan la Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala benn saxaaba, benn saxaaba ma yaatal ko, wala fenn ci Alquran fu nu waxee ne nga woote benn xew-xew, at mi dellu si nga woote waat ko même jour, bidaa la? Maa ngi lancé défi quiconque, te bu leen ko wër-wërloo nag, jarul ngeen di génnaat di wax naan non, dégg nañ li mu wax lii ak lële. Question bii rek moom moo mën naa am génne leen ko ci vidéo bi dong doy na.
Tey Matar Sarr nii su ñu ñëwoon tey jii ci qaayidaam googu noonu, ñëw fekk ñëpp ñu ne balaa ñu julli mbooloo li nga xam ne mooy zuhur, dañuy julli mbooloo rawaati bi, jullee ñëpp jullee ko mbooloo. Suñ jullee rawaati ba pare, daal di julli mbooloo farata yi, tegaat yeneen ñaari rawaati bi nga xam ne ñu julli ginnaaw zuhur. Matar Sarr loolu sunna la ci moom wala bidaa xasana la, amut lenn lu ko tere. Gis nga Matar Sarr bi suñ jëloon qaayidaam kii ni diine lislaam dara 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 kenn doot ko ci xàmme. Tey jii suñ ab jàkka su ñëwoon ni taxeetul masjid dañ koy def ci mbooloo, su nit ñëwee dañuy xaar ba ñëpp ñëwandoo ñu daal di def taxeetul masjid, daal di koy def ci mbooloo. Ci qaayida Matar Sarr loolu bidaa bu rafet la. Ci qaayida Matar Sarr salaatul janaza suñu ñëwee nañu liqaam noddu, suñu paree sax salaat ba daal di noddaat liqaamaat, ndax amut lu koy tere. Li tax ahlu sunna boo xam ne ba mbir yooyu yëpp nekkut ne daa am lu ñoo tere ko de, waaye ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bawoon, te lépp lu nit ki mën a wax ne moo tax muy def mbir yooyu mi ngi woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defu ko, moo tax ñu xam ne loolu def ko bidaa la.
Ndax bidaa mooy loo xam ne nii li nga def am na lu fuñ ko mën a delloo ci diine, waaye formule bi am na lu ci soppeeku.
Matar Sarr bu dégg lu ñuy wax ci bidaa, da ngay wax guy ga muy lay tontu Dakar di wax rek di taralal di dem. Ah, ma ne nañ ko dimbali daal di wàcc niveau bi ngir dimbali ko mu bañ a tee waaye di ci njànkatu xam-xam yi, ndax la muy wax ña bokk ci moom sax suñ ko déggee dañuy xam ne kii daa yembadi, daa dëgër fit rek, waaye di wax comprendre.
Bidaa ci sharia mooy lan? Mooy li nga def loo xam ne nii Yenent bi defu ko, Alxuraan saxalu ko. Loolu la ñuy tuddee bidaa ci sharia.
Donte loolu mi ngi tàmbali leer sa bopp, moo tax bàyyi nga ay wax avion ak yooyu noonu, ndax bagoo ko ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loolu mi ngi dellu ci mbiru aada, dellu ci mbiru li nga xam ne mooy mbiru jaam Yàlla. Kon loolu nañ ko tege nele. Ñëw ci li nga xam ne mooy gàmmu. Gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo baax, daawut gàmmu, mooy daawut def saay bu anniversaire dem ñëwee mu def ci ay jaamu Yàlla. Ñu xool ñu ne ndax nit ki gàmm moom lu mu wax ne moom loo tax muy gàmmu, ñu day gàmmu na daa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisoo bisu ngëneel la, mooy bis yi gën ci bis yi. Ñu xool ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu fekkee ne loolu mooy tax ñuy gàmmu, ndax loolu kon jamono Yonent bi amoon na, ndaxte bis bi moom nekkut dañoo xaar ba Fatimi di ñëw mu doog a doon ngëneel. Kon jamono Yonent bi ngëneel la woon. Nit ki da koy def ngir jaamu Yàlla sunu borom. Yàlla moo ne nañ julli ci Yonent bi sallam, nañu màggal bisam, nañu wane mbëggeel. Ñu ne Yonent bi ak saxaaba yi ñoom loolu xamoon nañ ko. Kon su fekkee ne mbir yi noonu demee, lu tax defuñu ko te dara teewu leen koo def? Kon ñàkk a def googu ñu ko ñàkk a def te dara teewu leen woon kon def moo ñuy wan ne mbir mi def ko bidaa la. Ndax lépp loo tudd ne moo tax ngay def mbir mi rek ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na. Su fekkee da nga koo def ngir fàttali jàngale histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga jël bis boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ko ci jamonoom tamit dañ ko doon xamal saxaaba yi, fàttali leen ko, suñ ko xamee ñu fàttali leen ko. Su fekkee da nga koo def ngir jege Yàlla suñu borom, Yàlla mun digal julli ci Yonent bi, wane mbëggeel Yonent bi sallallahu jamono jooju tam war nañu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu tax ñoom defuñu loolu yëpp? Ñàkk koo def googu moo ñu xamal ne kon mbir ma du sunna, bi daal.
Mais amul problème, sharia lépp loo xam ne nii waxul ne dafa xaraam, bunt bi ubbee ko nag ŋàpp pour ñu mën ko def. Loolu la ñuy tuddee ci diine ñun bidaa bu rafet. Yéen ngeen taxaw ne bidaa bu rafet amul ci diine. Lépp loo xam ne Yenent beeki saxaabaam defuñu ko woon, loolu noonu le bidaa la. Ma laaj leen, Yenent beeki saxaabaam fu mu mës a wootee conférence de presse? Ngeen wax nu ko. Loolu mooy indi laaj yi may laaj.
Soo nee ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta def conférence, ñu leen lan nga tudd ci conférence? Mu ne woo nit ñi ñu lay toog ci benn mbooloo di jàngale. Yonent bi sax yàgg na koo def. Ñu loo tuddee conférence? Ñu ne parce que conférence mooy ne da ngeen a toog ci ay table chaise ba dañ ko wutal ab bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom musta wut bis na sax bis mu ñëw mu jàngale ca. Ñu ne la dañuy xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk a wut bis ga muy wutoon bis ne bis bu nekk dama ci jàngal nit ñi. Naam, bagam ko bawoon Mun na am yenn saa mu jàngal lundi, yenn saa mu jàngal dimanche, yenn saa mu jàngal mercredi. Kële moo ñëw ne chaque mercredi lay jàngal, dañuy xool mercredi boobu waa jàngal lu mu ci jublu. Nit ki si jubloon damay jàngal mercredi ndax mercredi dafa am ngëneel ko ca nekk, ñu ne la jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mercredi ko kon daa waroon am ngëneel te mu jëlu ko. Kon muqtada bi nga fa woon, fekkee da nga jàpp ne mercredi ba am ngëneel, ñu ne la sa ngëneel googu noonu da nga koy delloo sa mbir boobu nga jël mercredi, chaque mercredi ngay jàngal nit ñi bidaa la. Waaye waa ji ne man de jëfuma mercredi boobu ngir jàngale, daa bokk ngir ne dafa am li nga xam ne moom mooy ngëneel, waaye daa fekk ne man jeudi ba mardi damay liggéey, mercredi kese la am jot ngir jàngale. Ñoo xamal ne ko la nga def du bidaa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqtada mu liggéey jeudi vendredi ba mardi nekku fa woon, bañ xam ne kon bagoo mu ba woon mercredi googu dafa tax da koo ba woon ba woo xam ne ba jàmm Yàlla. Su boobaa nit ka jël mercredi boobu ngir ne da am lu war moom muy def mercredi boobu, te yonent bi sol amul dara lu ko warloon mu def mercredi boobu noonu, kooku tabbuut ci benn bidaa.
Laajal taalibe El Cheikh yi, ñoo leen dàqoon a saaga fuuf, dàqoon leen a wax wax ju ñaaw fuuf, dàqoon leen a def ay montage ci samay photo ak samay vidéo fuuf. Taxul benn yoon ma dellu ginnaaw. La ma doon def bu dee benn la woon, dama ko def mu nekk 10.
Mi ngi jox exemple tamit taalibi El Cheikh yi, naan su fekkee ne laaj leen taalibi El Cheikh, xam ne kon niveau bu la toll, niveau lan xamal nit ki ne ngóor jigéen baaxut. Loolu sëñ bi ginnaaw bi doogu judd sax ci lislaam, dafa judd ci kër goo xam ne kër gu lislaam sax mën naa xamal nit ki ne ngóor jigéen baaxut. Kon koo egg di ko xamal ne ngóor jigéen baaxut, mu lay tontu nga jàpp ne noppiloo nga ko, mooy ne yow eggal na la benn niveau. Kon la chaque ne problème am na. Soo jàppee ne tamit yow noppiloo ay taalibe El Cheikh yi nga xam ne El Cheikh mi xam ne seen sëriñ ferut ij, maanaam nga ne jàpp ne ay champs yi ne egg nga niveau pour wax ak waa ahlu sunna, am problème am na.
Laaj leen waa Faramareen yi, xaw ma Faramareen lañ leen di wax, goney Wally Seck yi, laaj leen, ñoo leen dàqoon a saaga fuuf, dàqoon leen a def ay montage fuuf, dàqoon leen a sos fuuf, waaye taxul ma reculer benn yoon.
Te mi nga joxe exemple daan ne da ngeen maa xamut, soo ma xamul laaj leen ma vraiment fan su vraiment de fan su Wally Seck kii ne nañ ko laaj ñooñu. Xam nga kon kooku moom niveau bu mu nekk mooy jàpp ne ñooñu dafa noppaloo ñooñu. Xam nga ñooñu la chaque ñooñu amuñu xam-xam, ñooñu noppaloo leen nekkul xam-xam moo leen noppaloo. Ñooñu lan lay tontu du xam-xam, ndax ñooñu fecc ak taasu ak ci lañ nekk ak défendre seen woykat. Su fekkee Matar Sarr ñooñu dafa noppi laaj leen ñooñu, kon da nga xam ne moom niveau ba muy waxee moom jàpp ne instant yi fii la di ahlu sunna nekkuñu foofu, wees nañ foofu. Ahlu sunna masaayil yi nii masaayil yu compliqué la yenn saa yi complexe yoo xam ne dafa laaj ay mbir, am benn xam-xam boo xam ne taasiri la nekkul, doo am amoo jotu jouer théâtre di topp ay wiiri wiiri ba pare am xam-xam boobu noonu, déedéet.
Baatu émission laa jël ma teg ko fa, ma ne émission bi ñuy def religieux ci turu diine di ko def semaine bu nekk wala nga koy def weer bu nekk, benn bis lañ ko dàkkal, utal ko heure. Formule boobu benn waxtu, émission booy waxtaan 30 minutes wala ngay waxtaan une heure de temps, formule boobu noonu la fan la am ci sunna? Yenent bi mos koo def moo ki saxaabam. Ab technicien moo lay conditionné ne la ubbil wala tëjal. Formule boobu noonu la, mais bidaa bu rafet la.
Boo xam ne ñetti nit ñëw nañ jaa di gis ñenn ci ay soxnaam, laaj leen nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamoo Yàlla. Yonent bi ñi nga xam ne ñooy soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen wax ne yonent bi nangam ak nangam nii lay jaamoo Yàlla, nii rek nii lay jaamoo Yàlla. Ñoom ñu daal di gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de Yàlla jéggal na ko bakkaaram yi jiitu ak ñëwagul. Ñoom ñu jàpp ne looloo tax yonent bi ba mbir mi. Déglu lu baax saxaaba yi ak ñoom soo demoon niveau Matar Sarr. Moo tax ñoom ba ñu waxee ne yonent ba leen yonent bi waxee ne yonent nii lay jaamoo Yàlla, la ñu tegtaloo mooy yonent moom Yàlla baal na ko bakkaaram yi jiitoog ya nga xam ne ñëwagul. Kon looloo war a tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen bopp kon mu bañ a def mbir yi ñu bëgg a def. Ñoom ñu ne kenn daal taxaw daal ne man de dootuma nelaw guddi, damay julli rek. Yonent daawul julli guddi gi yëpp. Keneen daal ne man dootuma dog, yonent damay woor rek di wéyale. Yonent bi daawul woor rek di wéyale, daan woote dog. Keneen ne man daaw dootuma takk soxna. Déggu leen, ñoom xam nañ ne yonent bi daa bali du ko def, waaye ñoom dañoo jàpp ne ba googu li ko waral mooy yonent bi Yàlla ja baal na ko bakkaareem yo jiitu li ñëwagul. Inna fatahnaa laka fathan qariba. Yàlla dina Yàlla salam ibbi nañ la fatx googu moo xam ne di wax ne mooy fatxul xudaybiya, li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara. Yàlla jéggal la sa bakkaar yi mujj yi jiitu. Ah, ñu ne kon lii mooy Maane ba ñoom. Yéen ba mu yëgee mbir yi mu mer, dajale Ñoom ñëpp xamal leen ne loolu du maane am mukk, mooy mbir yi mu bañ baw ko ngir dañ koo jéggalay bàkkaaram de, déedéet. Moo tax mu leen maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, mooy fekkoon ne loolu ragal Yàlla la ma def ko, maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, di leen ko gën a moytu. Waaye nag damay julli di nelaw, damay woor di dog, di takk soxna yi, te lii mooy sama sunna, mooy lële ma banoon du sama sunna. Te fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Yonent bi sallallahu wax xam leen ne nag loolu nga xam ne dama koo ba, ku ko bawut xamal ne bokkoo ci man. Foofu noonu mu xamal leen li ngeen jàppoon ne Maane la du Maane, te li tax ngeen koy def, man mii fekkoon ne ragal Yàlla moo tax mi ngi fi, muqtada ban mooy ragal jaamu Yàlla sunu borom, egg ci ragal Yàlla, taqwa, loolu yëpp ñu ngi fi, defuma ko. Kon bagi ma ko ba mooy xam ne lii mooy suma sunna, lii la Yàlla sant, lii la Yàlla subhaanahu wa taala santaane, lii mooy suma sunna, ku bawut loolu tàbbi nga ci bidaa.
Jàng di nekkoon jàngatu bëgg a bàyyiloo xel ñi nuy tere yenn yi ñun njabootu mag ñi, ne lañ ñu doon tere ña nga cay sóobu.
Benn lu si njëkk mooy nee na ndaje bi bidaa la, maanaam ndaje bi nga xamante ni moom la ñu defoon ci Grand Théâtre bidaa la, parce que ñoom xam nga ñoom bu ñu amul preuve rek à chaque fois dañuy bëgg a langaamu fenn. Matar Sarr nee na léegi bu ñu leen bu ñu tontooti ci ndaje événement religieux yu am, parce que lii ñu def nii bidaa la. Waaw, dama leen di laaj, daje bu ñu daje Grand Théâtre, est-ce que dañ koo amal at, dañ koo amal bis ba pare jàpp ko chaque at ba pare def ci ay ngëneel, wala événement Grand Théâtre benn yoon la, waxuñu chaque at lay am, teguñu ci benn ngëneel, waxuñu ni ku fa dem jéggal nañ la say bàkkaar, waxuñu ni ku fa jógee tamit yow sa yaram araam na safara. Loo xamante ni benn yoon lañ koy def, benn yoon, jàppaluñ ko bis, jàppaluñ ko at, ne at bu nekk Grand Théâtre day dellu si waat, loolu naka la mën a nekkee bidaa?
Yonent bi ku ko tàntal bu ñëw fa, waaw, bu leen 100,000 tàntit mu ñëw fa, waaw, ci benn guddi gi la wax de. Ba tax na kon nag daaw bi mu fi rombee yóbbante nañ ko, wa kafa allahu almuminina alqital lañ ko waxoon.
Teguñu ci benn ngëneel, ci benn ngëneel, ci benn ngëneel, ci benn ngëneel.
Ngor nangu
Walaay.
Déedéet.
Ngor nangu ko.
Sëñ Blaat waxoon na ko. Sëñ Blaat nee woon gor boo ko lebalee, naan Yàlla naa fekke sa bis ba fay la.
Waaw.
Ba fay la ko.
Ñun nag Sëñ Tuubaa lebaluñu, dañoo moom.
Waaw, kooku moo tax mag ñi ko xam, mag ñi xamoon ak taalibe bi, ku ci mos a am ñaari xar da ngay rey benn bi ci tabaski gi, bàyyi benn bi ba màggal. Boo amee benn xar nga bàyyi bu ko màggal. Ndax tabaski defal nu dara, ndax tabaski defal nu dara, ndax tabaski defal nu dara. Te tabaski gi ren jii rek bii nu wees rek gis naa murit yoo xam ne dañoo dem lebi xar ngir tabaski ko. Xanaa murit bu leb xar ngir tabaski war ngaa leb gëléem ngir màggal.
Allahu akbar.
Gore nanu baax.
Dëgg la wallaay.
Gore nanu.
Wér.
Ndax réew mi li fi tàkk, ki ko taal mooy Cheikh El Hadj Malick. Li mu ko taale nag mooy wax nu kane Yàlla, waaye wax nu kane Seydina Muhammad. Guddik juddoom gu barkeel googule nga xam ni ku ko màggal ci réew mi ku dul Tiwaawan du safe. Damay wax ni bu weeru gàmmu teroo, yonent bi Tiwaawan lay dëkk, fa lay loose. Keneen ku ko woo ku dul kër El Hadj Malick, boîte vocale ngay jot.
Léegi sëñ Moussa génnewaat kayit woo wan ko ñi ci penku xibla yëpp, mu joxoñ ko fa, daal ni leen war ngeen a sant Yàlla de. Noonu ñoom ñëpp ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ne mu bamtuwaat ko ñetti yoon, daal ni borom baraag bi, ñoom borom bi lañ daan wax, borom baraag bi moo ma waxoon ni ma at mi bu ñëwee naa ko dajaleel mbooloom. Mu ni ma bëgg nag bis bi fépp fu mu fekkati waay, bu bis bi jotatee na ngeen ñëw fanaan si Touba. Daal cay bindu discours bi mu ngi fi. Wax leen ni nag ni leen ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi asiriina Muharram suñu borom sakku.
Teguñu ci benn ngëneel,
Suñu borom sakku. Ni leen képp koo xamante ni nii yor nga yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Képp koo xamante ni nii paas dong nga yor moog li nga ma jox ma def ci sa poos bi ñoo yem. Ku ci yor loo ma nar a indaaleel te am mbokk mu nëtt ñëw jox ko te ngeen ànd ñëw. Róoyi laa soxla, soxla wu ma alal ji, róoyi laa bëgg ñu fanaan si Touba.
Teguñu ci benn
Loolu moo doon ba ci am na ci at moo xamante ni sëñ Mor Jàndam mii booba daa sanc fële ci wetu Kaffrine, sanc ba tàng, lenn ci jur gi loof, xale yi xaw a tàngoor tax màggal ga ñëwul. Ba màggal ga jàllee mu siyaar sëñ Moussa. Ba mu dikkee sëñ Moussa la ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko màggal gi lu tax ñëwoo? Mu wax koy gàllankooram, mu ni ko Mor, mu ni ko bu ëllëgee bu mu la dalati, màggal gi di juboo naa saa borom ci képp ku fi suñu baraan suñu borom dana la jéggal.
Teguñu ci benn
Ni ko saa yu bis bi ñëwatee te mënoo ñëw, seetal yoon wa jëm Tuubaa nga jaar ca, fu la guddi fajar ji fekk nga wàññi ko. Suñu borom sàkk na malaaka yoo xam ne ku bëgg a ñëw daañu la gàttandu, fu fajar jote daañu la jox sa wàll nga wàññi ko. Ni ko yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi isriina Muharram suñu borom sàkku ko.
Teguñu ci benn ngëneel. Teguñu ci benn ngëneel. Teguñu ci benn ngëneel. Benn ngëneel.